Borom Madina mooy Cheikh na Cheikh Mouhamad Salim, di koy liggéeyal ci fu ne, di ànd ak nit ñu baax yi, di ànd ak nit ñu bon yi. Boo gisee may ne nit ñu bon yi, kenn ku nekk boo gisee koo xamante ne bon nga gis ki moom sax, war nga koo taf def ko sa xarit ba mu soppeeku jël sa jikko. Ndaxte arab yi dañu naan boo buggee xam nit jikkoom, xamal àndandoom. Boo gisee àndandoom da ngay gis jikkoom. Léegi sa àndandoo bu la soppeewul def la nit bu baax, kenn mun laa def nit bu baax. Ndaxte Touba, man luy indi nit ñi ki Touba, mën naa ne dafa boole yépp indi ma fii. Mooy Touba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaat. Kon mol kanaa bu ñu fàttee, maa ngi ne di lak soose sax, bu ñu fàttee benn abyaati Cheikh al Khadim fu muy wax ni: man zanna xayrullah yoxni aw yaduuru fa zaaqa fi daarin zu xadin wa duuru. Loolu ay tànk yooyu la Serigne Talla tekku ba mu mun a taxawal bis bi. Na ngeen xam ne Serigne Talla nit ku jub la, ku tabee la. Loolu la alxalifa Cheikh Mouhamadul Xanmoor, loolu la ma sant pour ma wax la ko, ndaxte man ku ma xam xam ma ci missionnaire Cheikh na Cheikh Mouhamad Salim. Moom laa doylu, moom laa am, moom laa tiitaroo. Te ku tiitaroo Cheikh Mouhamad Salim war ngaa tiitaroo Cheikh al Khadim, ndaxte digganteem ak Cheikh al Khadim keroo mun naa ne loolu dafay yaatu, mun ma koo ñëw, ndaxte waxtu bi keroo bu Cheikh Mouhamad Salim di ñëw gisante ak Serigne Fallu, mu ne ko sama moomel laa jël si, ba mu yëkkati mbuub Serigne Cheikh al Khadim jokkoo ko, mu ne sa doon san dono la ci Cheikh al Khadim. Booba mbuub boobu ku xam Madina nga xam ne mbuub boobu mu ngi fa. Ñoom Serigne Bassir ñoom xam nañ ko, Serigne Daam ñoom Serigne Daam xam nañu ko, ñu ki bari ñu fay ñëw ñoom ñëpp xam nañ ko. Loolu ñu ngi yemale kaddu ji du ñuy kilifa yi nga xamante ne ñoo fi toog ci jotaay yi, Serigne Samb ak Baye Kabir Diop suñu xarit, Baye Cheikh Niang, di nuyu ci ñi nga xamante ne ñëpp, baax Ahmad Ba Mbour, ñu ngi koy nuyu kilifa bi, di nuyu ñi nga xamante ne ñoo fi teew ñëpp, Serigne Modou Bara Diop, alhamdulillah, di leen sant di leen gërëm. Ñun suñ teewaay fii leen la mooy Cheikh Mouhamadul Khanimor lu muy ñaanal Serigne Talla, ñaan boobu pour ñëw jottali ko mbooloo bi yëpp pour ñu mun a am ci wàll. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yàlla suñu borom mu bool ñun ñëpp jigal suñuy bàkkaar. Di siyaar Sëriñ Mbay Mbàkke mii toog ci jataay bi, di doom ci Sëriñ Sidi Ahmad Mbàkke, nu xam ko lool, dëkkoon na moom ca Guy Mbind, mën a wax ci moom lu yaatu. Kon ñu ngi lay siyaar Mbàkke baal, di ñaan Yàlla jataay bi yàlla na yàgg. Kàddu yi niñ ko waxee, xam naa kàddu yi comme Sëriñ Mor Talla day kenn ci ñooñ alquranul karim, di yëngatu ci jàngale ak jàngale. Yàlla dogal ci wàllu googu la ñuy wax muy alquranul karim. Liñ ciy wax mooy li alquran waxoon ne wa innahu la dikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluun. Yàlla daa waxoon yonente bi ne ko alquran dina nga xam ne sa téere la boo xam ne yow yaa ko moom ak saw nit. Fastamsik billadi uxiya ilayka, mooy nang ci ngoy. Te buñ demee ci mbindum Sayxul Xadim da ngeen gis muy bind muy wax ne maasikan bil kitaabi maska dariri biyadil qaidil basiril muini. Man Sëñ Tuubaa damaa ngoy ci alxuraan, ngoy ba mu dëgër, ba mel ni ki gumba gi jéggi xamul fu muy jaar, boo ko joxee yat ni mu ciy téye. Sëñ Tuubaa nee na noonu laa ngoyee ci alxuraanu karim. Daane man lam yakun dëhna bii saa tamassukin faqad qaadahu iblisa man lam yasal xibbaa. Képp koo xam ne ngoyoo ci alxuraanu karim, Sëñ Tuubaa nee na yow iblis moo lay wommat. Waxoon ne kitaabuka diini wa huwa xilli wa muunisi hadaani bihi la hadi wa nafsi bihi zakka. Alquran mooy sama téere, moom laay wettalikoo, ci la ma Yàlla jubalee, tee la Yàlla laabale sama bakkan. Waxoon ne isaa qara'tu sumunan aw rubua aw waqfan aw hisban ruwaytu musbaa. Sëñ Tuubaa nee na diiru may nekk ci géej gi, saa yu ma jàngee benn robo wala sumun wala waqaf wala isib, damay daal di regg, daal di màndi. Kon alquran jooji lañ leen di bàyyiloo xel, xam ne Sëñ Tuubaa kat waxoon na ne képp koo xam ne man ngay àndal di topp sama ginnaaw, na nga sax dàkk ci jàng alquranul karim, ndax alquran mooy sama àndandoo.
Rafiqi kitaabullah wal mustafa nabi wa ashaabu fil bahri xiina xaduuru. Kon ku fonkan alquranul karim la. Ci la daa yëkkatee aw nit, ci la daa wàcce aw nit. Wax ne rafaanil qur'aana rafan xafada man saahu taqaddumi fan xafada. Sëñ Tuubaa nee na alquran moo ma yëkkati ba ma kawe. Képp koo xam ne nii ma Yàlla def wala nii ma alquran def dalaa naqari, alquran moo lay suufeel ba nga suufe. Kon loolu moo waral sëñ Talla mii, ñun ak yéen ak ñi baree bari ñi nekkoon ci kaw, koo wax mu ne sama diggante mu alxuraan ko lal. Man mii day wax dëgg Yàlla, ba may xam booba alxuraan ci laa yëngatu, di def émission boobu ñu doon def ca rajo Zik FM ak i rajo, mu may topp di ma woo fu mu toll di ma neem ko ngir jëmmi alxuraanu karim. Bis la dégg ñu ne fii ci côté garage war naa faa waxtaan, mu topp guddi ñëw ngir gis sama jëmm. Fa lañ wasante wóllëre ba léegi. Lii mu may def loo nii lu ma jafe la, waaye jëmmi alxuraan ju mu bëgg ak di ci yëngatu moo tax saa yu ma woy damay jug. Nu xam sëñ Talla nag ci jàngale alxuraan karim ak di ko jàngale. Yàlla dogal ren mu bokk ci cant gi, daa ubbi daaray alxuraan joo xam ne xamoon ngeen ko ci jàng ak jàngale, waaye nag mu boolewaat ci internat boo xamante ni day jàngal aw góor aku jigéen, nekk loo xam ne lu moderne la. Te itam ñun jullit yi ñoo war a jànglu alxuraanu karim, ndax sëñ Tuubaa daa waxoon bàyyi sëriñ Jatara ne ko, sëriñ mu ne ko Mbàkke, mu ne ko nga am doom joo xam ne ku ko wala dane nga am ndaw loo xam ne ku ko taxawu mokkal alxuraan nga sàggane ko, gisuma lu ko jar ci kaw suuf. Moo xam aw góor la, moo xam aw jigéen la. Sëñ Tuubaa ni meloon ci alxuraan, mosu ñoo gis ku ni mel. Seex Bàmba fam na xuraan daan teg ci lal yu ñu yéem ak xeeti gëtt yu ñu naw cay borom Tuubaa. Ca yooya waxtu ñi wattu xuraan dañ daa dox di laawaan, ko ko xewil mooy borom Tuubaa. Kon fi mu tegoon alxuraanul karim, mortaale mi di ndaw, ay atam bëriwul, mu jekku jamono loolu, mënoon a wan ginnaaw lépp nekk ci leneen, waaye mu ànd ak jàng ak jàngale. Lépp lu muy yëngatu mi ngi ci boole jàng ak jàngale, di taxawu ñooñ alxuraan ñim xamanteel kem kàttanam. Kon bu amee bis bu mel nii, baax na loolu ñu fàttali nit ñi lan mooy alxuraanu karim. Sëñ Tuubaa nag tegoon alxuraan foo xam ne mosu faa teg lu mel ne moom, ndax am na ko ñu wax sëriñ Moussa Alima Gueye bi bindeeb kaamil di ko indi sëñ Tuubaa, booba ay atam taxu koo bari lool. Foofa la ñuy daanee, muy réer ci mbooloo mi ak a feeñ ngir tuuti gum tuuti. Sëriñ Tuubaa daa fott su ne nañ ma indil ndaw lële, ndax kaamilu alxuraan bi la gisoon. Ba mu ñëw mu teg ko ci kawam, teral nga ay teraanga yu rëy. Sëñ Moussa Alima Gueye moom bis sëñ Tuubaa daa woote ne nañ ma wool Moussa mu mag ma, ñu indi ka ko mag waaye mokkalul alxuraan. Sëriñ bi ne ba ma ne mu mag ma mooy ka man ka wattu alxuraanul karim. Kon nag sëñ Talla, ci loolu ngay yëngatu, doonatoo gone. Moo tax ñi ngi leen di tàllal loxo ci daara jooji, lépp lu ci waay man ci xalaat, ci gis-gis, ci alal, ci lépp nga jàpp ci daara ji, ca xam ne su jëmee kanam yow la jëmal kanam. Su itam daara ji sooxee du am sax, ndax sampu sëñ Tuubaa du soox, ndax moo ne woon bustaani kitaabullah, sama tool mooy alxuraanu karim. Comme sëñ Mor Talla ci taala boo ci taal boobu wala ci tool boobu lay xëy di ci gontu, ku ko ci jàppale da nga jàppale ci daara ji, da nga jàppale sa bopp. Xëy na 5 minute moo bariwul ba liñ ci mën a wax lépp ñu wax ko ci daal, waaye ab bunt la bu ñu leen ubbil boo xam ne kenn ku nekk ci yéen ñu ngi leen di tàllal loxo ci daara ji, di ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala jataay bi Yàlla ko Yàlla gërëm. Sëñ Mbay Mbàkke, ñu ngi lay siyaara bu baax, di jottali suñu siyaar ak suñu nuyoo ci yéen, ndax wax naa ko ba ñuy jaaxasoo ak yéen yàgg na lool. Sëñ Fallou Mbàkke mi nga bokkal wenn wayjur, doomam a nga sama biir daara di fa jàngee, muy Seexul Xadiim. Kon ñu nag yéen yàgg nañ, xam nañ ci yéen lu baree baree bari. Noo ñaan Yàlla suñu borom jotaay bi yàlla na ko Yàlla gërëm. Lépp lu fi waaye wax mu néew mu bari, yàlla na ko Yàlla gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Cant gu amut ab app. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal xaq, di leen baalu xaq. Nuyoo beeg ziyaar bi ñu jiital ci alxalifatul aam li taifati almuridiya, a Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaanal ko suñ boroom dolli ko fee yàggal te may ko ak wér ba mu eggale mboolem naali te ànd kook njabootu Sëñ Tuubaa gépp ak taalibe yépp ak jullit yépp. Di nuyu baaxit ak ziyaara suñ kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom lañ toogal ci jataay bi. Buñ ci tuddee Sëriñ Mbay Mbàkke, dana mën a yóbbaale ñi ci des ñépp. Di ziyaara bu baax mboolem jàngkati xasida yiñ fi taseel yépp rek, ak jàngalekati alxuraan yi, ak sun mbokk yi li nga xam ne ñoo bàyyi ko Casamance ca kilifa gu tedd googee. Ñi ngi leen di dalal bu baax, di leen tatagal, di leen ziyaara. Di ziyaara bu baax it Sëriñ Moor Taala Jóob mi nga xam ne Sunub teewaay fii tey ci moom la sababoo, muy sun wëllëre, di sun wéttal, di sun àndandoo ci tool bi, muy toolub Alquran bi nga xam ne moo sabab sunub teewaay tey. Ñu teew fii fas yéene ànd ak moom bis bu màgg bii nga xam ne woote na ko, di ci sant ak di ci sargal a Cheikh Salih Mbacké, te muy lu ko jar. Ñu ànd ak sun kilifa yu tedd yi, Sëñ Moodu Samb Mara, di sëtub a Cheikh Amar Samb, ak Sëriñ Fallu Samb, borom xalima gi, moom it di sëtub a Cheikh Amar Samb. Ñoom ñëpp it ñuy wëllërey Sëriñ Mor Talla Diop. Dañ ne wolof day wax ne koo xamut ni nga koy def, nam la def moo tax. Kon loolu moo waral suñu teewaay fii. Ñu am mbégte bu baax it ci teew ci jataay bu mel nii, moo jataay boo xam ne dañ ko woote rek ngir Yàlla, ngir jàng Alxuraan, jàng xasida ak ngir sant. Te sant dafa bokk ci jaami Yàlla yi gën a màgg ci lislaam. Moom sant dajee bokk. Bokk ci li nga xam ne it suñ Borom dafa wax ne ñi koy def ci sama jaam ñi ñu néew a néew lañ. Wa qalilum min ibadiya shakur. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom la suñ Borom yónni woon ci ñun, dafa wax ci ab xadis ne: at taxaddusu bi nicmatillahi shukrun wa tarkuha kufr, fa man laa yaskuril qalila laa yazkur al kasira, wa man laa yaskurin naasa laa yazkurillah. Daan ne aljamaatu rahma wal furqatu azab, rawahu al Bayhaqiyu. Nee na waxtaane xéewali Yàlla yi ak cant la, waaye bàyyi ko bañ ko waxtaane, loolu ak weddi njekk la. Koo xam ne buñ la defalee lu néew doo sant, bu doon lu baree doo sant. Ku santut nit ki, jëmm ji nga xam ne bala Yàlla di xéewale, xéewal gi ci moom la ko jaarale, kooku boo ko santut, kon santoo Yàlla. Daal ne mbooloo yërmande la, waaye nag teqali ko moom mbugal la. Kon ku santut nit doo sant Yàlla. Ki Yàlla jaarale xéewal gi ci moom ba mu agsi ci yow, kooka boo ko dee sant, Yàlla ngay sant. Kon bu wootee ne day sant a Cheikh Salih Mbacké, te muy lu war ñëpp, kon loolu lu yanu maanaa la, lu mën a nekk la, te lu am solo la it. Cheikh Ibrahima Diop Almashari waxoon na ca diwaanam ba ne ki gën a sant Yàlla mooy kiy sant Sëñ Tuubaa. Wa ashkaru nnaasi man li cheikhi qad shakara. Te ku sant Sëñ Saalix, Sëñ Tuubaa nga sant. Sëñ Tuubaa, Sëñ Saalix moom ñëpp ko war a sant, waaye day mel ne ndaw ñi moom ñoo ci raw. Sëriñ bu mag bi dafa fonkoon sant lool sax ba àgg ci lool, ba boo dee liir xasidaam yi, baatu cant da ciy fees dell. Gis nañ ko muy waxanteeg boroomam ci sant gu mu ko sant, ba jëfandikoo baatu wolof ak baatu français ci ab bayit. Nga xam ne loolu la muy tegtale mooy sant importance bi am. Mu wax ne: rabba sama wal ardi rabbal arshi laka saraftu, jërëjëf wa merci. Nga xam ne da jëfandikoo na baatu français, jëfandikoo baatu wolof. Te bu amoon yeneen baat yu mën a jëfandikoo sax ngir sant boromam. Waaw, ashkuruhu shukra muhibbin lam yura qattu siwaahu wa siwaahu lan yura. Nga xam ne waxe nu kaw yéeme, maa ngi sant suñu Borom, maa ngi sant suñu Borom cantuk aji sopp, cantuk aji sopp joo xam ne gisut lu dul moom, gisut lu may boromam. Ashkuruhu shukra muhibbin lam yura qattu siwaahu, gisut lu dul moom, te ba abadan it du mas a gis lu dul suñu Borom. Nga xam ne ashkuruhu wa xaada lil abdala kama kafaanil xarba wal jidaala. Day mel ne baatu cant moom boo ko doon xool ci mbind sëriñ bi da koy fees dell. Suñ Borom it moo waxal boppam ne ku sant ma dolli la, la in shakartum la azidannakum.
Wala in kafartum inna azabi la shadid. Bu ngeen santee danaa leen dolli. Nga xam ne day mel ne da koo feddal, day mel ne da koo giñ sax ne bu ngeen santee danaa leen dolli. Kon sant, fuñ toll dañ koo war di def. Kon bis boobu nag mooy li nga xam ne mooy li ñu fi dajale tey jii. Ñi ngi ñaan mboolem lu ñu fi jàng ci alxuraan wala ñu jàng ko ci xasida wala ñu tudd ko fi Yàlla, lépp rek suñ Borom ful ko te tasaare ko ci mboolem addina bi yépp, tasaare ko ci Sénégal, mu doon jàmmug réew mi, incha Allah, ci zaahir ak ci baatin. Xam naa day mel ne kaddu yi waroon naa mën a gën a gudd loolu sax, waaye jataay bi moo xaw a xat te toogaay yi xaw a yàgg, te yeneen kaddu yi war fee jib. Waaye daal, xalaa kulli xaal, sant nañ bu baax a baax. Sëñ Mor Talla mii nag, ñi ngi sàkku ci mboolem kilifa yépp rek ñu gën ñu koo ñaanalal, ñu gën ñu koo ñaanalal bu baax, ndax ndaw la, waaye kuñ am yaakaar la ci moom, kuñ am yaakaar ci moom la. Ndax ndaw moom bu teelee jóg rek teg tànkam ci siraatal mustaqim yi soxlaal ñu bari soxlaalu ko, kooku yaakaar naa ku jara ñaanal la. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, saa Borom gën koo dëgëral, gën koo taxaw, gën koo kattanal, ba mboolem fa mu teg bëtam bëgg fa àgg ak projet yi mu teg ci kanamam yépp, bëgg koo liggéey Sëñ Tuubaa, lépp suñ Borom jàppandal ko ko ba mu am ci lu kawe njortam, bi barakat Cheikhil Xadim. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Kàddu yi may wax du samay kàddu. Waaw, kàddu Serigne Ndiaye Diop ak Ibrahima Diop ak Serigne Bàcci Ami Diop ak Serigne Omar Diop ak Serigne Abdou Khader ak Serigne Daaru Diop. Su ma leen tuddee, defe naa ne mu yóbbaale njabootu Baye Ibra Sey Diop yépp. Ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax, di la cant, sant boo xam ne am na fa muy commencé waaye amul yemukaay. Ñu ngi lay ñaanal baax a baax a baax sa daara ji nga xam ne moom ngay sumu. Yàlla na nga ko commencé bisimilahi rahmaani rahim, eggalee ko alhamdulilahi rabbil alamin. Ñun dey, Serigne Ndiaye Diop nee na am nañ mbégte moo xam ne bég nañ ci yow lool te di la ñaanal fu ñu toll nag. Fi nga bëgg a yegg nag yaa ko xam, Yàlla na la fa Yàlla saa Borom ba eggale. Man nag xam naa man samay kàddu du gudd ndax xam naa ne mënumaa wax, waaye comme njabootu Baye Ibra Sey Diop yebal nañ ba ma ñëw fii, dañ ne lu yëngu lu ne la ko yëngal la ko ëpp doole. Ndax ñun ñu ngi sant suñu waajur yu jigéen yi bu baax a baax, muy bàjjan Soxna Mbay ak sama waajur yu jigéen yi muy Soxna Aminata Diop ak sunu yaay Anta Jama Sell. Ñi ngi leen di, ñoom de ñi ngi leen di ñaanal baax a baax a baax. Ñoom ñi nga xam ne ñoo ni jiitu day, ñi ngi leen di ñaanal, di ñaanal sunu waajur yi nga xam ne ñoo fi des, Yàlla saa Borom ba yàggal leen fi teñ am wér, ndax de ñoom ñoo nu tànnal baay ba baax. Ndax kenn ku ne day ku xam Baay Ibra Sey Diop day da nga bëgg mu nekk sa waajur. Te fee mu tëdd day xam naa ne mbégte la fay tëddee, ndax tey boo demoon kër Baay Ibra Sey Diop, sëtam yépp, sët bu jigéen boo ci jox ab kaamil mu jàngal la ko ci ñaari fan, jëlale naa góor ñi. Li may wax Baay Taala mi xam na ko, ndax groupe bi nga xam ne ay sëtam ñoo ko yore, àjjuma ju ne daañu ko wàcceel kaamil, ñaanal ko, ñaanal ko njaboot gi jiitu ak gi topp ci moom. Kon nag Baye Ibra Sey Diop li mu am, néewuma keneen amu ko de, waaye nag man xawma ko feneen, ndax groupe am bii mu am, groupe boo xam ne àjjuma ju ne ñu wàccee kaamil alxuraan ñaanal seen maam, man fii rek laa ko gis, ci moom rek laa ko gis. Néew ma nag amul. Maa ngi nuyu ñëpp nag, di balu àq ñëpp, tey baal ñëpp àq, di nuyu soxna jee sunu doom ji, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaar bu baax a baax, di koy ñaanal moom it Yàlla na fi yàgg te wér. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Biir ñu may leen tuuti ñu jàll. Baye Cheikh Niang, bismillah, bismillah, Baye Cheikh.
Macha Allah, jërëjëf. Kon sëriñ Maam Cheikh Ndiaye lay jox kàddu gi.
Maanaam ñi ngi ñaan yàlla na Yàlla defal la jàmm. Ñetti maana yi nga xam ni mooy Maane Banwa ak Maane Bambali ak Maane Sumakunda, foofu nga sutoo. Kenn ki mooy maami Sadio Mané. Kooku xam nga ni wax naa leen ni mu tase réew mi. Maam ju baax la am, wàlliw la am. Kooku nag ku fa sutoo Sadio Mané, àdduna bépp teg nañ seen ba Seex Mbàkke ja li muy def moo keenoo bokk maam Sadio Mané. Moo tax nag day am loo xam ni kala ko liggéeyal doo ko xam, waaye boo ñëwee rek da nga xam ni jàmbaar liggéeyal na la loolu. Moo kee nag noo bokk maam, bokk dëkk ca Casamance, ca Bambali. Ñu ngi lay siyaare bu baax, yaag sa mbokk yi nga àndal. Cheikh Mortala, ñu ngi lay siyaare bu baax ci bis bi. Sëñ maam Cheikh Ndiaye, am na nu mbégte lool. Ndiaye, sunu xol sedd na. Tabarkalla, lii nga def neex na ku bëgg lu baax. Te sëñ Mortala mi nga xam ne moo woote, yéen a bokk maam, waaye nga wëlbatiku am ab cër ci moom, ndax yéen a bokk Serigne Darou Assane Ndiaye. Moom mi woote, Serigne Modou Awa Ndiaye, sëñ Mor Awa Ndiaye wala sëñ Mor Awa mooy maamam, sëñ Modou Awa Ndiaye mooy maamam. Tabarkalla, muy njabootuk Serigne Darou Assane Ndiaye. Nga ànd ak Cheikh Abdou Lahat mu baax mii, tabarkalla, bokk ci njabootuk Serigne Mor Diouf Jatti, di nit ku baax. Sëriñam gërëm ko, sëriñam ñaanal ko, nit ku baax la. Kon ñi ngi ñaan li nga yëngu, Yàlla na la ci Yàlla defal ndam ci barke Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Xam naa kon foofu laa yemale kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, bismillah.
Dinaa fi jooy Seex Saaliw Mbàkke, jooyi le ko xel kom ndax nu may ma barkeem. Cey Seex Murtala ñàkk na xaritam, ñàkk na wetalam wa fawqa maasam. Mu xal bu gaaw nil ala saadaati la Bamba wax ca way wa fi am waati. Mu xal bu gaaw nil ala saadaati la Bamba wax ca way wa fi am waati. Ba moo waral ñépp ngi jooy ngir Yàlla ak illa ak yoneen ba Saalihum Yàlla. Ñépp ngi jooy Saaliw ibnu Ahmada Xalilullaahi te yutaatu Ahmadaaw. Suufa ngi jooy ka samaaw juróom ñaar, lépp a ngi jooy sunu waaja ko doy waar. Aras di jooy, kursi jooy ba xaacu, nit ak junneek malaaka yépp a xaacu. Fi yawma jumatin rabbuna xada Cheikh Saliou Mbacké nihma man xadan. Guddi ga juma lañ ko rof fa Tuuba, ca masasin la xam naa booba. Guddi ga juma lañ ko rof fa Tuuba, ca masasin la tuub naa booba. 18 fan di àjjuma, weeru Tabaski la xam naa bis ba. Keroog la mbir ma siiw ba weesu Sénégal. Ku bañ Seex Saaliw Yàlla du la baal. Seex Saaliw ak a gëm boroomam, ragal boroomam, mu satoon moroomam. Ku ma sa ñëw fa moom di sàkk waajo, keroog nga xam ne kooku mu am waajo. Duna murit la moom, duna xaadir la, te duna tiijaan la, duna bàyyi laay la. Ku ñëw mu fab la teg ca kaw biri bisri, lu waajoon mu faj ko doonum nukuri. Lewet ga woon ca Ahmadul Makiyo ak tab ga woon ca Ahmadul Makiyo, li lee la boole woon maati gaali bi xadri rahmaani sil jalaali. Musula bàyyi faratay boroomam, musula xotti suturas moroomam. Musula bàyyi faratay boroomam, musula xotti suturas moroomam. Loo mi la yujibu maa yujaabu, Seex Saaliw Mbàkke maa yujibu. Seex Saaliw ay melom xajul ci way wi, xel mënu koo xalaat ci gil na xeet wi. Képp ku ba sa jàkk mbaa nga jaaxle, soo fa demee Seex Saaliw fat sa jaaxle. Bii daani ak soo daani fil bul daani, ñépp ak daan dikkal ka sa nasraani. Ñi lee nga naan ko Mbàkke bul nu fàtte, ñee naan ko Mbàkke balla nag nu àtte, ñee naan ko Mbàkke bun dem niiraani. Seex Saaliw sabaxal axraani, mu ñam ga sommal na mu ñu oya ba. Seex Saaliw Mbàkke naa law ba, moo gore moo maanu te moo di docteur, moo daan seral luy bëgg yokk aw toor. Su goree dee doon faatu kon du faatu, ngoram ga raw na xel kile ka yaatu.
Su ko reetee doon faatu kon du faatu. Ngaram nga raw na xel kile ko yaatu. Ci Yàlla la ilaha illallah. Muhammadun arsalo illah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi teew lépp, jiital suñu siyaare ak suñu nuyoo ci sëtub Seexul Xaddim bi fi jógee di Sëñ Babacar Mbacke. Di nuyu ñi fi teew, di leen sant baax, ak seex si sëñ Fallou Samb ak sëñ Moustapha Samb, siyaare bu baax, di am mbégte bu baax ci bis bi ak waajuru sëñ Mourtala Diop, sëñ Góora Diop ak njaboot gi ñëpp, soxna Lay, soxna Fat Fall, soxna Jee sunu mag, di sant ak nuyu seex si fi teew ñëpp, surtout doomi sëñ Bassirou Lo Ali Aram ji ak délégation bi ma àndal, Cheikh Abdou Lahad Diop ak sëñ Fallou Wade ak sëñ Gora Touré ak sëñ Fallou Ndiaye ak sëñ Bamba Kane, doon ñoo xam ne samay soppe lañ, su fu ñuy nekk ñu wétali. Sëñ Cheikhouna Dia, ñoo ngi lay siyaar baax, Baye Cheikh ak yëpp. Di wax sëñ Mourtala, di waa koñ bépp, bayiwuma kenn ak képp ku ñu déglu rek. Sëñ Mourtala day setub li mu mel jomb ko, ndax setub sëñ Darou Assane Ndiaye la ak Cheikh Ibrahima Fall, ndax sëñ Abdou Khadir Ndiaye bu sëñ Darou Assane Ndiaye ke ñaara ko magoon ci njaboot sëñ Darou Assane, dafa gudd woon fan. Mooy waajur sëñ mu Ndiaye Awa. Sëñ mu Ndiaye Awa nag moo jur soxna Jeey mii di waajuru sëñ Talla Diop mii. Kon sëñ Abdou Khadir moomu nag yaayam ak Cheikh Ibra Fall ñoo bokk ndey, caatum sëñ Nabou Ndiaye la. Kon daa mel ne kii li ma am da koo donn. Di ay njaboota nga ma ne soxna Ami Ndiaye ak soxna Safi ña nga ne di njaboot sëñ Mun Ndiaye Awa, ay sëtam a ngi nii, Baye Fallu mii. Waaw, kon sëñ Talla sama jarbaat la, maag yaayam ñoo bokk baay daal. Kon ñoo ngi leen di xamal ne fii lu fi waay def rek ñun nga ko defal. Kon ñoo ngi sant képp ku fi teew rek, da ak sama bokki Casamance yii nga xam ne kàddu arabam bi bi mu ko dégloo rek, sama xel dafa dem ci sëñ Moussa Salix. Kon dafa mel ne bis bi sëñ Tall lii moo ko war, ndax sëñ Salix Mbacke wala réew maamam la woon, daana fa ñëw lu bari. Xëy na nag cant googa moom lay delloosi ca soppe yi, sama soppe yi yàgg nañoo sant Sëriñ Saalix. Tey daa mel ne yéen la ma daan li ngeen daan ànd ak man tey am ngeen ci wéttal. Kon ñoo ngi xam ne Sëriñ Talla noonu rek lay mën a mel, noonu rek lay mën a mel. Kon ñoo samay kàddu xëy na dama mënta wax, waaye maa fi teewal tim sëñ Abdou Khadir Ndiaye, xalif sëñ Daar Assane. Te li may ñaan yéen ñi fi teew ñëpp, na ngeen ma maase ñaanal sëñ Mourtala mu yàgg fi lool, na ko ñëpp ñaanal, ndax alxuraan rek moo ko ñor. Ndax li sëñ bi wax ne bustaani laahi, bustaan kitaabilaahi, mooy Sëriñ Tuubaa doon wax naan alxuraan moo di toolam. Ca kon alxuraan moom ku ci liggéey yaa ngi liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon maanaam maa ngi nuyu ñëpp, di am mbégte bu baax. Képp ku ma jaar sa tur maa ngi jéglu, ca di xam ne ñun maam lépp lu fi waay def rek dañuy ñaan nga mu gën a yokk. Tey sant bu baax nag, di sant képp ku fi teew rek, di sant soxna yu Mbàkke Mbàkke yi fi teew, di set Seexul Xadim yi nga xam ne fu ñu nekk fu ne rek ñun sax waruñu fa woon a jël kàddu, ndax ñun loolu lan baaxoo, ndax fu nekk rek waa ki sëñ Tuubaa ñun ñoonu moom. Waaw, kon nag sëñ Talla mii na ngeen leer ne ay maam yu baax la yor, ay maam yu baax moo ko meññi, loolu rek mooy mën a nekk ci moom. Kon ci leneen lañ ko doon gis maanaam jaaxle ci, waaye lii moom maanaam du tey, démb la woon, da koo donn ci côté yépp. Kon ñoo ngi sant bu baax ak am mbégte imaamu koñ bi, maanaam chef du village yeeg délégué yeeg ak sécurité beeg ak maanaam waa média bi yépp, di leen sant bu baax, di leen xam ne sunu xol sedd na lool ci taxawaay bi. Kon ñoo ngi ñaan daal Ñu yàgg koo teewe ci ngeen defal ma sëñ Talla mi ñaan. Ak ñoo ngi sant waa ci waa Yabutil gépp tim ak yi mag yi, magi sëñ Talla yëpp la daal ci Seex Lay Jóob ba ca moom Talla mi ci nekk na nekk caat. Ñoo ngi leen sant bu baax. Sëñ Mourtala mi ngi leen sant bu baax. Kon sëñ Mourtala, da sa xel dal bu baax. Dañ la boole ki nga xam ne moom ngay bis defal bis bi, muy Cheikh Salih Mbacké. Yàlla na la barkeem ba wallu ci bisam bii ak képp ku fi teew. Yàlla na fi amee njëggal ak wér ci ak jàmm sax ba faw. Maa ngi sant bu baax. Cant goo xam ne daal am na tàmbali. Yéen ñi jógee Casamance, ñoo ngi leen di sant, ngeen wax ñu xalifa ba ne ko ngeen ñu jàppale ñu ci sëñ Salih, sëñ Mourtala, nga xam ne moom lu baax rek moo ko ñor. Dénkaan nañ leen ko bu baax. Yéen ñi fi teew ci ay kilifa ñëpp, dénkaan nañ leen sëñ Mourtala mii. Lépp lu ko waay defal, ñun de suñu ndam la. Jarbaat bu mel nii de ko am da nga koy ndamoo. Waaw, kon nag loolu moom bu meloon neneen ñoom ñu tiit, waaye nag dañ koy ndamoo. Kon daal ñoo ngi sant ak gërëm di ñaan rek Yàlla defal ñu jàmm. Jërë ngeen jëf.
Dangaa leeral fii mbooloo mi ni taalibe Sëriñ Mor Diouf Jatti la, Sëriñ Modou Diouf mooy sama wasila, waaye musuma tuddal doom. Li tax ma bëgg koo wax, yow foo dem da ngay nettali katu lu baax, lu baax rek ngay wax. Te yaag sama sëriñ ba ma sukk jébbalu, dara doxu seen diggante. Ngërëm gi ma gërëm ci sa kanam la doon ko defee, waaye ngërëm loolee jàppal ni musuma tuddal doom. Li ko waral nag mooy dañoo dëkk sëñ Maam Cheikh Ndiaye mii. Bis ba nga xamante ne moom laa njëkk a taawlu man, woo ko ni ko nag sëñ bi dama lay yëgal, waaye dëkk naa koo xamante ne tey jii de, tey jii bu fekkoon sax nit bàyyi ko nag sama kër, bu ko taxawoo sama xel dana yeewee ji àjjana. Mu ni ma kala man ko sëtu sëñ Daaru Asan laay, sëñ Daaru Asan Njaay la, di sëriñ Maam Cheikh Ndiaye. Dani ma saw xew dee ma ko yëgal, doy na ma ci lépp. Booba ba léegi muy man ak samay dëkkandoog samay mag ak yépp, loolee la ñuy doxal. Loolu nag su koy jëf ak woyefam la, akuk baax, akuk tabe, ak fu mu ñu taxawee ca koñ ba. Dafa ñëw nag ci ay bokkam, ay jirbaatam toog, ay wërla toog ak i xaritam. Kon suñ ñëwee buñ fi séerewul lool tamit duñ ay gor, te lépp luñ wax tamit nekk na ci ñun. Kon sëriñ Maam Cheikh Ndiaye mii nañu ko ñëpp ñaanalal. Sëriñ Touba moo ñu ko sédd ca Daaru Naim 2, ndax ñun ñii ànd ak ñoom mën naa ñu néew ñoo ci nekk ay taalibeem, waaye ñun sopp nañ ko, safoo nañ ko, faal nañ ko, bëgg nañ ko, te jàpp nañ ko bu baax a baax nag, te moo ñu gën a luñ mën a am nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Waaye dend ak Baye Paate Seen. Waaye fa tabaarakallaa, Sëriñ Moustapha Ndiaye, yàllay baax. Noo ngi lay nuyu bu baax, noo ngi lay siyaare. Lamine Cheikh Ñang, jërëjëf. Waaye yoreel nga ma bor boo war a fay. Sëriñ Mbàkke Ja, toogal. Lamine, ñëwal. Soxna Sooda Jóob di marraine ci bis bi, noo ngi koy woo fii. Waaye sama xarit borom Pikin muy Sëriñ Modou Samb, borom kurus gi, mi ngi nii toog, noo bokk nekk Pikin. Waaye fa tabaarakallah, sama xel dem na ci sama xarit Sëriñ Seck Xelkom. Sëriñ Xaadim, nga nuyul ñu ko bu baax, Sëriñ Modou Seck Xelkom. Damay wax ne li tax jàmm neex mooy yaakaar naa Sëriñ Talla mii rek laa yoral microcentral, jot gi mateetu ko. Sëriñ Ibrahima, dañoo yor daara ñoo nga xam ne dañoo tënk fële ca Touba Yàbbatil Jóob. Sunub génn génn Ndakaaru la, waaye daana ñor microcentral ba Gambi. Booba ñoom Lamin ñi ñëpp ay gone lañ. Kon métier mi moom buñ ko métier woo xam nañ ko. Xaadim sopp na bi maa ko njëkk a jox micro ca Pikine. Jàng yoo nga xam ne Moustapha moo ko organisé woon, Moustapha Sy ak Jiili Abdoulaye Mbaye bu Tëngéej ak maam Cheikh Anta Mbaye, bu nu daan ñëw Pikine, maa leen di jox paas ñu ñibbi Tëngéej. Waaw, ak Serigne Ndiaye, Baylaat Guèye. Kon yéen fu ngeen ma leen fekk danaa leen teral ndax maay seen mag. Bu dee Dakar, Tëngéej, Bargny, Mbaaw, Géejawaay, ku fa ñemee taxaw ci baas laaj micro ñu jox la ko, ci man nga ko gisee. Kon góorgóorlu leen bu baax. Lamine, vous avez la parole.
Rafa'ta yaa raafi'u daarayni martabati bila inxifaadin bi fadlin minka yallaahu. Anta al-mu'izzu allazi laa izzatuhu xillan mu'izan wa xiiban fika yallaahu. Anta al-muzilu allazi zallat li izzati al-insu wal jinnu wa sheytaanu yallaahu. Barke Borom Tuubaa. Mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyoo bu baax tey ziyaare, di ñaan Yàlla sun borom mi nga xam ne mooy borom jàmm te kum jàmmal nga am jàmm. Di ñaan sun borom ba leen defal nu jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Di ko ñaanal ñëpp ci barke Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu am mbégte bu baax ci jataay bu tedd bii, sëñ Talla, jataay bii nga xam ne amoon nañ tawféexi fekke ko daaw, suñ borom tawféexi ñëwaat ren ñu fekke ko, ñu ciy santaat Yàlla bu baax. Daaw ñu àndoon fi ak suñu xarit bu baax, sëñ Modou Mouride Mbaye. Ren nag mu ne ci tukki bi, xam naa moo waral yegsiwul ci bis bi. Sunu digganteeg sëriñ Talla jaare ci moom, ñu ngi koy jaare bu baax moom jëmm jooj di sëriñ Modou Mouride. Ñu nuyu mboolem ñi teew ci jataay bi yëpp, waaye di nuyu sëriñ Abdou Lahad Lo moom sëriñ Bachir Lo ale Aram, muy doomi seex di ñaari yoon yi ndam, di sët ci Omarum Ndaam ak Maxtaarum Ndaam. Sëriñ Abdou Lahad, noo ngi lay jaare Lo, yow sama féete nga, ndax que sëñ Bachir Lo ale Aram moom sunu féete nga, que sëñ Bachir Lo ale Aram moom waaw tarkalla mooy Baay Faalu kër ga, ndax ba mu amee doom ca biir kër ga dane tuf ne Cheikh Ibrahima Fall. Te sëñ Bassirou Lo ale Aram nag di bàyyam, sëñ Bassirou Lo ale Aram, sëñ ale Aram Lo mi ko jur, sëñ Touba da koo seexal. Kon moom am na cër bu rëy, am cërub sëñ Bassirou Lo ale Aram ba noppi doon ab Baay Fall ne Cheikh Ibrahima rek laa doy loo, loolu cër bu rëy la. Loo ndaam yàlla na yàgg. Di siyaare mboolem ñi teew ci jotaay bi yëpp, waa Madina Souane sama bokk yi maa ngi leen di siyaare. Di siyaare Serigne Khadim Ndiaye moom Serigne Saliou, maa ngi koy nuyu, muy le grand conférencier di borom xam-xam bu mag te sell, maa ngi koy nuyu. Borom xam-xam yi bu ñëwee ci jataay yi mel nii, am na ni jamono ji demee la, waaye dañ leen war a tegal fu kawe ñu toog fa, ku leen xam ne ñee ñooy borom xam-xam yi. Sëñ Xaadim, noo ngi lay ziare yaa ngi mbooleem borom xam-xam yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Maa ngi ñaan nag ku déglu yàlla na nga roonu parasolu Seydina Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Talla, maa ngi nuyu sa xarit baax bi toog, sëñ Fallou Samb. Sëñ Fallou, noo ngi lay nuyu. Ma dem ma jigéen Jóob borom dayub teen joojam bu teen dee dee rek feeñal jikko kii ba nga la dëkk, maa ngi lay nuyu Samb. Jàmbaar daf noo yónni, muy sa xarit, di sa wëllëre, di sa soppe, waaye di kilifa, di nit ku baax, muy Cheikh Ahmadou Bamba Sëy borom kurus gi. Dafa ne ci ay diggante, ne ci tukki bu gàtt, moo waral ñëwul ci jataay bi, waaye da nga koo jox cër bu rëy ci bis mu fonk lool nag. Mu yabal nu maag Ahma Gueye promis le sniper des VIP, ne nu demal leen ma ci sëñ Talla ndax sama rakk la, te it ñoo bokk lépp, su ngeen fa teewee mel na ni teew naa fa. Na ngeen ko xamal ne ko safoo naa ko, faale naa ko, te it cër bi ma defal ci bis bi yëg naa ko te xam naa ko bu wér. Nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal ci cër bi nga ko jox, mu fonk lool nag. Waaye nee na bu sañoon lu ñu war a def ci bis moo koy def, ba tax mu yëkkati addiye ji def ko ci enveloppe bu kaki bii ne bu ngeen demee joxal leen ma ko sëñ Talla. Cheikh Ahmadou Bamba Sëy borom kurus gi moo la ko jox. Nee na ànd nag mbégte ak contentement bu baax ci cër bi nga ko jox ci bis bi. Yàlla nañ ko ànd at yu baree bari ci barke sëñ Touba Xaadimu Rasuul. Maa ngi nuyu bu baax Baye Cheikh Niang, grand communicateur. Sama waa ji, wax nga dëgg, yow da ngay nit ku baax, daaw fi lan la fekk nga yore kàddu gi, lépp rafet. Te programme moom yor ko dafa métti, ndax boo yoree programme daanaka lépp ci sa kaw lay tegu.
Waaye nag lu baax ku koy def rek doo ci dellu ginnaaw. Yàlla na la Yàlla fay ci yiw wi nga ci taxawaay bi nga def fii. Yàlla na la Yàlla fay yiw woowu ci barke Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Maa ngi nuyu mboolem ñi teew ci jotaay bi yëpp, di leen sant, di leen gërëm. Waaye Cheikh Ahmadou Bamba borom kurus gi, na ko ñëpp ñaanal. Nit ku baax la, nit ku yiw la. Liggéey bi muy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci jaam ñi, ñëpp xam nañ ko, muy fajkatu aajo. Na ko ñëpp ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Nit ku baax la, nit ku yiw la, te it ku dëggu la. Te li gën a jafe ci jamono ji nag mooy dëggu, waaye nit ku dëggu la. Nit ku dëggu la Cheikh Ahmadou Bamba Seye. Yàlla na ko Yàlla taxaw te yëkkati ko ci barke Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Jërëjëf. Kon
Sëriñ Mouhamadou Ba mii may jox nag, muy jàmbaar lool ca Mbuur, di nit ku baax, di kilifa. Bis bi yëkkati ko, moo tax ñu di la dugal ci xasida. Sëriñ Bassirou Diagne, sama la parole.
Barke Borom Tuubaa.
Alaaji Góora Njaay, borom émission bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Barke Borom Tuubaa. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Barke Xaadimu Rasuul. Yubashiruka albaaxi biqati karamatan wa in kuntu an ardil madinati sanai. Malaktu bi rabbi mox jilal mawji wal yamin بمدح الذي أنسى أسى الفلك كالخم. مرامي وحاجاتي لربي توجهت بحمد وشكر وهو لي كان بسكني. مرادي كوني عبد ربي خديم من أخاطبه بشكر. Moo tax ma yemale ko foofu rek. Yow sama mag nga, sama xarit nga, ku baax nga. Wax naa ko sëñ Talla, kon taxaw nañ fee waxtu di waxtaan. Ndeysaan, nee naa ko jëmm ju baax la. Fan yee rek wax naa ko, dem naa ba dëkkam yàbbatiin, ay jàng yu ma fa doon jàng. Laajte naa ko sax ba ma demee, xam naa daa fekk mu génn. Ñu ñaan suñu boroom yàggal taxawaay bi. Barke Cheikhul Khadim. Di siyaare baax sëñ Amdi Moustapha Samb ak sëñ Modou Mara ak sëñ Fallou Samb, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare ak kilifa yi teew yëpp. Dañuy bañ di lim di juum, suñuy kilifa rek a fi ne. Sëñ Mor Talla, jëmm ju baax nga, sëñ Tuubaa rek la ñor, lu baax rek la ñor. Ñu ngi lay ñaanal bis bi Yàlla na yàgg ak mboolem ñu ko àndal yëpp. Sëñ Baye Cheikh, sëñ Amsatou Dia, ñu ngi siyaare ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Kon bu kenn dem, sunu bàjjan wala sunu maam Soxna Awa Jóob, noo ngi koy ñaanal ca barsàq, lépp mooma. Fa tabaarakallaa, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljanna. Jërëjëf sëñ Góora, ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax a baax a baax a baax, borom émission bu mag bi ci jant bi. Jërëjëf sëriñ Mohamed, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Xam naa ne mbokk ñi, sorry. Ah bi, sorry. Waaw, salaamaaleykum mbokk ñi, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq ci tabaski bi tamit, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla defal leen sutura, Yàlla may leen wër ak wërle ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tàmmuma di wax ci micro, tàmmuma di wax ci mbooloo, te jëmm ji moo tax lii yëpp am. Ma bëggoon tamit balaa maa commencé, fan yi mi ma doon wax, amoon na kilifaam gu baax, góoram gu baax, xaritam bu baax bu wàcc liggéey ci Arafat bi. Ma bëggoon ñun ñëpp ñu bokk ñu ñaanal ko Yàlla, ku nekk si ñun defal ko lixlaas 11 yoon, Ñaanal ko Yàlla, yal na doon dëkkandoo Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Baye Assane Diop. Waaw, loolu rek laa bëggoon. Ku nekk ci ñun, balaa maa commencé, ñu defal ko fukki Lixlaas ak benn, ñu ñaanal ko Yàlla, yal na ko Yàlla defal sutura, yal na suuf sedd ci kawam. Sëñ Taala nee na xaritam la woon. Sëñ Taala, man li nekk ci barke ci Baytil Maamuur, yal na ko ko Yàlla defal. Képp koo xam ne tamit ñëw na fi tamit, yal na ko Yàlla defal sutura, yal na leen Yàlla defal sutura, Yàlla may leen wër ak wërle ci barke Alxuraan, ci barke Taaxa, ci barke Yaasin. Gannaaw loolu, mbiru daara bi rek tuuti laa doon leeral. Cofeelam bu mu am ci sëñ Saaliwu, moom la tuddee daara ji. Daara ji internat la, externat. Moo ma woo, mu ne ma cofeel bi mu am ci sëñ Saaliwu. Ma ne ko da ngaa fekkoon man sama wàllu bopp ma amoon cofeel ci sëñ Saaliwu, parce que damaa xam sëñ Seex, xam taawam sëñ Xaadim, daf ma doon fekk Waalo, dama fa amoon tool, daf ma doon fekk foofu. Yenn saa nit ñi dañ ma doon wax, ñu ne ma: "Taalibe Cheikh, yow lu tax picc yi du ñu yàq sa tool?" Ma ne ko: "Sëñ Touba de laa ko dénk. Man su may jëmbal loolu laa, sëñ Touba dénk naa la ko, pare naa ci, parce que loolu laa gëm. Li ma gëm nag moom laay def." Nit ñi moo tax yenn saa ñu may tooñ, nitu asraar nga, nitu lee nga. Déedéet, man imaan, xam naa ne imaan bi ma seq sama borom moom laay yëngal. Jeex na. Sëñ Saaliw, damay toog guddi, bugguma ko wax ci micro, daf ma doon fekk yenn dëkk, ma nekk di ataaya, damaa bëgg ataaya, ma toog tëdd, ma mel ni ku fàtte julli gee, moom mooy yee, mu ne ma: "Taaliba Cheikh, jullee googee de." Ma jóg julli. Moo tax xale yi dan may, moom lan may naxe. Ku bëgg dara ci man rek, daf may ne sëñ Saaliw laa tudd, ma dindi joxe. Man dama ko bëgg, dama ko yëg. Xam nga, ndeysaan, dafa am benn waay bu ñëwoon ci man, ne ma damaa bëgg tukki. Mu ne waaw. Mu ne ma sama problème mooy aw ma fu ma dal. Ma ne ko xanaa doo sénégalais? Dëkk boo dem am na kër sëñ Touba. Boo wàccee aéroport, laajteel fur que taximan bi, ne ko rek kër sëñ Touba, da nga am daluwaay, dana la fa téye, yor la fa ba nga mën tette la. Bu fekkee business ngay def, bu fekkee da nga am say diplôme, wan la ci yoon ba nga dem, te da ngay dem tamit. Mais loolu nag da nga koy gëm. Te nit ki soo doonee taalibe, fexeel sa sëriñ ràññee la, dafa am solo. Nit boo doonee taalibe, soo nee man kii si kii laa jébbalu, fexeel sa sëriñ ràññee la. Te boo amee del dindi di ko jox. Du pertement de, wallahi du pertement. Même tey bi may ñëw, maa ngi ciy waxtaan ak nit, ma ne ko nit ñi dañuy juum ci benn mbir. Da ngay gis ñuy wax sëriñ si dañuy nax taalibe yi. Ma ne leen réeree ngeen mbir. Man su ma la newul agronome laa, doo ko xam. Damaa am bac, ma def ENSA juróom-ñaari at, ma xam fii Touba, fii Mbàkke, Mbàkke ñëpp ma xam, parce que dama leen doon jaay matériel agricole. Ku ma ko waxul doo ko xam. Ba pare may dem seen tool yi, ma xam li fa ne. Ba pare ñuy def seen xaalis, ñuy jënd si ñun matériel, ñu siy def di investir di am. Léegi nag yow boo xamul, nga ne kat sëñ bi kat day nax taalibe yi. Yow yaay nax sa bopp. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ñu wax ci benn xadis, nee na ni seytaane di dawee ci yaram, deret noonu lay dawee ci yaram. Yow nag bu boobaa seytaane bu la nexee nga nekk di leen tuumaal. Te bul fàtte nag, am na lu ñuy wax ci waliyu, boo leen tuumaalee nga la sosole mu dal ci yow, teng sa lay doon. Kon nag ma bëgguma guddal kàddu gi, dama bëggoon leeral rek ci internat bi. Sëñ Talla sopp bu mu sopp sëñ Saaliw, bu tuddee internat bi sëñ Saaliw Mbàkke, muy internat ak externat, moom ndongom yi mu yor yi ba pare, am na bërëb bi ba pare, bërëb bi moom am na ba pare, commencé na am élève. Inscription bi ak première mensualité bi, yaakaar naa nee na ma 50 000 la, parce que moom nee na mensualité bi 20 000 la. Mensualité bi 20, weer bu ne 20 000, inscription bi 35 000. Noonu la ma ko waxee woon. Mu ne ma, ma ne ko nag dafa njëkkoon wax ni 10 000, xaw ma 15 000. Ma ne ko loolu de sëñ bi, nga baal maa xade, loolu bu xaw ma ndax dinaa ci am bàkkaar, mais bés boo defee 10 000, 15 000, da ngay perte. Xale yi du ñu am lu ñu lekk. Xale yi bu ku ci feebar, bu boobaa doo am loo koy fajee.
Ma ne ko ñun yor nañ ay internat, samay rakk yor nañ ay internat, samay mag yor nañ ay internat, mais li ëpp 25 000 jëm kaw la. Ci la ko indiwaat, bëggam alxuraan, ci la ko indiwaat 20 000 francs. Waaw, te commencé na am ay élèves. Ma bëgg nag ñun ñëpp ñu bokk ko ñaanal Yàlla, yal na internat bi doon ay internat yu bëri, parce que séntuwu ci xaalis. Xam kuy def 15 000 wala nga ne 10 000, séntuwoo ci xaalis. Moo tax yal na ko ci Yàlla defal jàmm, yal na ko ci Yàlla defal sutura, moo xam li mu bëgg yal na ko Yàlla defal. Man xam naa ne man sama soppe la, saa yu ñëwee Dakar dina ma oo, mu ne ma: "Taalibu Cheikh, foo nekk? Mbar yaa ngi Mbuur." Mu jaar sama kër, nekk fa ñaar fan, ñett fan, samay kër Mbuur yëpp la xam. Waaw, loolu tam ma ko siy ñaanal Yàlla, yal na ko si Yàlla defal sutura. Tamit sunu mbokk yi nga xam ne ñoom Cheikh Ibrahima, ñoom sëñ Lamine, sama turandoo Mouhamed, ñi nga xam ne ñu ngi jógee Casamance tamit, yal na leen Yàlla dellowaat ci jàmm ak salaam. Tamit tànk yuñ fi, yal na leen ko Yàlla fay ci barke Alxuraan, ci barke Taaxa, ci barke Yaasin. Ma bëggoon nag ñun ñëpp, ñun ñëpp, ñun ñëpp ñu bokk ñu jàng benn ayatul kursi, parce que yonent sallallahu alayhi wa sallam am na lu mu wax ci ayatul kursi, ñu yéene ko sëñ Talla, yal na jëm ci kanam. Waaw, sëñ bi, ma bëgg nga joxe ci dog, man loolu rek laa amoon lu may wax. Waaw.
Hum bi ihsan ila yawmi din. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Jërëjëf Sëriñ Saliou. Ñoo ngi siyaarewaat bu baax, di bég lool ci jotaay bii ñu ñëw te Sëriñ Saliou rekk tax. Man mi jël kàddu gi nag, dongo bu tarbiyewoo ci daaray Sëriñ Saliou laa. Mu yaral ma boppam, ma am fa 17 at diirub lu mu toog xalifa. Xam ci moom lu ma mën a wax loo xam ne ku def ku jaarut fu ma jaar xamoo ko. Loola nag lay sababu ma tudd ko mooy sama cofeel ba tax ma ñëw ci bis bi. Yàlla dogal it sunu liggéey ñu boole ci waxtaane Serigne Touba. Sunu yitte di fépp fu ñu tàntal Serigne Saliou ñu àgg fa. Ku miin istatub alali borom Touba dañu gis fan yi émission yi ñuy def ci télé bi ñu di ko ci publicité. Ñu gën maa xam ci Africa 7, waaye actuellement maa ngi RDV. Tous les lundis maa ngi fa. Africa 7 vendredi rek la, ak Bantamba TV émission diine. Waaye micro bi ñuy jox nag wax ñu ñu dugal kanati sëñ Kabiru Diop. Moom de xanaa ñu taajal ko mu reer ba pare door a jàng, ndax am njóobeen wërta jàng te reerul. Waaye ñu ngi bég bu baax ñi teew ci jotaay bi, rawatina taalibe seex bi jël kàddu léegi. Dañuy wax ne waxtasimu bi abdillahi jamian wala tafarraxu. Ñun l'islam bi mu ñu coiffé ba pare dañoo bokk fu ngoy, muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te Yàlla wax na ci alxuraan ne innamal muminuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wa taqullaha la'allakum turhamuna. Julit julitay mbokkam, nañ rafetal te wanante yiw ci seen biir, ma wàcc yërmande ci seen kaw. Moo tax ñun julit ñëpp ñoo bokk benn buum gu ngoy, waaye ñoo bokk benn gis-gis ak benn pas-pas, muy kan? Sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon bis bii nga xam ne sunu kóllëre gi moo koy defal Seexul Xadim, woo ñu ci ñu nekk ku yaroo ci Serigne Saliou. Te Serigne Saliou nekk nag mbir moo xam ne mënuñ koo wax ci ay minutes, Serigne Saliou moom mënta nekk. Waaye ginnaaw jàngkat bi day waaj a dugg te ñu wax ñu ubbil ko, buñ nuyoo mbooloo mi te sant bu baax a baax teewaay bi ak rafetal bi, dañ koy jox mu wéele. Xëy na bu kàddu gi ñëwaatee ci ñun, ñu laal ab tomb ci Serigne Saliou, waxtaane bu baax a baax a baax mooy kan ak ñan ñoo ko jàngal ak daara yim sanc ak yërmande ji nga xam ne amoon na ko ba mbooleem àdduna bi di xëntewoo Serigne Saliou. Te loolee Serigne Touba moo ko njëkk a joxañ. Kon sëñ Mor Diop, ñoo ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou mi tax nga tàntal ko, te xam ne àdduna bépp ko war a tàntal. Man de bala maa teg kàddu gi dogu naa cant gi may defal Serigne Saliou at mu jot ci Géejawaay, àdduna bépp di fa ñëw. Déwén ci kàttanug Yàlla yow laa ko tudde, waaye laajuma la ci benn dërëm. Xam nga lu tax? Mooy cofeel gi ma gis ne am nga ko ci sëriñ bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
الحمد لله الكريم المنان، أنعم علينا بنعمة الإسلام والإيمان، يجزي الإحسان بالإحسان والسيئات بالتجاوز والغفران. أقنى وأقنى لا يسأل عما يفعل وهو الوهاب الحنان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صاحب الأنوار والبيان، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اقتفى آثارهم إلى يوم تزال من سدته الجنان. أما بعد، إخواني الفضلاء والأخوات الفضيلات، أؤيي جمعكم الكريم بأسمى آيات الشكر والتقدير والاحترام باسم العلامة الشيخ محمد الكنمور المشهور ببم مسوان، الخليفة العام في مدينة الحاج السوان، وأؤيي أخي النبيل والناصح الأمين، عمدة القرية مدينة الحاج السوان، والفاصل بين المتخاصمين الشيخ با أحمد السوان. بدأ بذاك جميع المتعلقين. وذكره في قصيدته فقال رضي الله عنه ورضاه: من ظن غير الله يغني أو يدور، فذاك في الدارين ذو كد ودور. كما أزف تحيتي وشكر أيضا إلى تاج راسي وثمرة فؤادي، الأر الذي لا يخير ملوان، الشيخ سرين مور تالا جوب على البرم توبا. أشكره وأثني على ما بذل من الجهد الجبار لإحياء هذه الليلة المباركة الطيبة النيرة، الشيخ الإسلام وقدوة العلماء الشيخ سرين سالم مبكي، الذي قام بتربية الأبناء المسلمين ويصلاه إلى الله سبحانه وتعالى، رحمه الله رحمة واسعة وأسكنه الفردوس الأعلى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi ziyaare mbokk yi. Baaxee ñu di def nii di waxtaan ba pare di delloo ci waxtaan. Xam nañ discours bi dañ ko baaxoo di ko def, ndaxte jëmmu jee ko waral, ndaxte jëmmu jee xëy na ñu bare gis nañu ko muy ñëw Medina, waaye taxawaalul Medina. Diine ji bi nga xamante ne moo ko fees, diine bi moo fees bëtam, te moom la gis, moom la gom, te diine ji la yaakaar. Ba tax na mu ngi jiite jumaa. Kii jiite jumaa rek war ngaa xam fu diine tolloo ki moom. Te ñun duñu ñëw fii santewuñu ko ki turu kalifa bi Cheikh Mouhamadul Kanmoor Almasuur bi Bamma Suwaan. Di nuyu délégation bi nga xamante ni moom laa àndal, Cheikh Mouhamad Lamine Dabo ak Serigne Mouhamad Lamine Suwaan ak Cheikh Alioune Salam Fall ak sun taalibe bu baax bi Serigne Saliou Cissé. Kon nag di leen xamal ni Serigne Mor Talla mi daara bi nga xamante ne boobu lay taxawal pour diine ji, ndaxte Alquranul Karim mooy loo xamante ne mooy man xayrukum man taallama alqurana wa allamahu, ki gën ki yéen ki jàng alquran te di ko jàngale, te loolooy jëfam. Te ñu ngi ñaani koñ bi ak ñu fi teew ñépp nañeen ko ñaanal ba liggéey boobu lu mu somb pour sunu borom def ci ndam. Di nuyu Soxna Soda ak délégation, di nuyu Baye Cheikh di sun xarit, di ko nuyu Sir Mouhamad Lamine mi di ko nuyu, Sir Bara Diop, ñu ngi leen di nuyu, di leen xamal ni waa Casamance ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Waa surtout rawatina waa kër
Sëñ Modou Diop Baara,
Borom sirrul masoon.
Ah waaw, tabarkalla. Cheikh Bara mi nu la tuddee, tuddee ma ko de, mooy borom sirrul masoon. Jërëjëf, sa taxawaay am na solo, waxoon naa la ko sànq. Ki ma tax a jël kàddu nag mooy Baye Cheikh Saltige, borom contrat yi, muy ku Yàlla baaxal, di jàmbaari Cheikh Amadou Mbacké moom Serigne Souhaïbou, di Serigne Cheikh Say, muy nit ku baax, di nit ku yiw, Sëñ Touba dimbali ko, muy fajkatu aajo. Tabarkalla, kaddu gi nga wax ni moo mujj, loolu lu yell la, ndax wax naa ko léegi, digganteem ak Baye Talla la si ak amono la, dara doxul ci diggante bi. Maag moom daaw fii lañ fasante woon kóllëre. Sëñ Modou Murit sama wëllëre yow ma waxoon sànq boole nu maag moom, muy nit ku baax, di nit ku yiw. Mu yónni ma ay kàddu nag. Waaw kay, noonu laa ko bëggee woon. Mu yónni ma ay kàddu ci Baye Talla mii, ni moo ngi mi ngi seereel mbooloo mi ni sant na ko, gërëm na ko, ndax seenub ànd ñoom ñaar Baye Talla rafetal na ko. Baye Talla ku neex a àndal la. Bis bi ba mu ko jàppee ba tey dara ump ko ci. Ba mu jàppee bis bi ba tey, ba mu jàppee dat bi ba tey, luñ ci war a def ak luñ ci war a wax, waxtaanee ko ak moom, waxtaanee na ko ak moom. Luñ ci war a def, ànd na ko ak moom ba mu jeex tàkk. Kon Baye Cheikh nee na mi ngi sant bu baax Baye Talla, mi ngi koy gërëm, mi ngi seereel mbooloo mi it ak bokkam yépp ne Baye Talla ab jullit la, as gor la, waaye nit ku yiw la. Moom mi muy ku neex a àndal, di nit ku yiw, di ku bëgg lu baax, di koo xam ni lu baax rek la xam. La ko Yàlla dimbalee muy wàllu ñaan mu di ci yëngu, suñ borom dogal na mi ngi koy rafetal ba mu rafet. Ñi muy séqal li nga xam ne mooy wàllu ñaan, mi ngi koy jëflanteeg ñoom ci ni mu waree. Kon as gor a ngi nii, nit ku baax ngi nii, nit ku yiw ngi nii, ku bëgg Sëñ Tuubaa ngi nii. Digganteem ak Sëriñ Souhaïbou nag ku ne xam na ko. Mu jeex takk ci Sëriñ Cheikh Say moom Sëriñ Souhaïbou. Teraanga ju ne di bàyyi ko ci moom di ñëw kër Sëriñ Souhaïbou, te ab taalibe loolu képp moo ko waral. Te mër nag ko ko jàggi ruur, waaye ku ne xam ne ni moom mi Sëriñ Cheikh Say moom Sëriñ Souhaïbou moo ko def ni mu mel. Kon Baye Cheikh, yàlla na saw yoon àgg. Sëñ Fall daana wax ne ñeew ma ki tàmbale ki àggale laa ñee. Yàlla na saw yoon àgg. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, yàlla na Yàlla wéral la. Maa ngi lay ñaanal loo tim bëgg koo yëkkati, yàlla na nga ko àttan. Lu la bëgg a yenu, yàlla mu la àttan ci doole Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Nit ku baax nga, nit ku yiw nga, as gor nga, te ku mën a def teraanga nga. Baax rek am solo. Waaw, Cheikh Amadou Bamba Sey. Baye Cheikh Saltige nee na Baye Talla mii ne maa ngi koy santal sama bopp cant goo xam ni ne ku dul Yàlla ne matoo ma ci seere. Ne dama jënd oto
bu 5 million ak 100 junni.
Ne bu 5 million ak 100 junni.
Indi ko gaare ko fii ci buntu kër gi.
Ne indi ko gaare ko fii ci buntu kër gi. Ne ku ma indi soxnaam mat na ci seere.
Ma ne ko ñaanal ma ci.
Ma ne ko ñaanal ma ci. Mu ñaan
ne ma bàyyi naa la ak alxuraan.
Ne ma bàyyi naa la ak alxuraan. Te balaa yàgg dara da nga xam ne bàyyi naa la ak alxuraan.
Doxaluma ab diir.
Ne doxaluma ab diir.
Ma jëndaat beneen oto.
Ma jëndaat beneen. Axma nee na dafa jënd oto 5 million ak 100 junni, indi ko fii gaare ko. Ne bàyyi daal ne Baye Talla ne ko ñaanal ma ci. Mu ne ko bàyyee naa la ak alxuraan. Te balaa yàgg dara danga ci xam dara.
Mu yàgg avant ñu doxal ay fan.
Ne ñu doxalaat ay fan.
Ma jëndaat beneen oto.
Ne ma jëndaat beneen oto.
10 million.
10 million.
Ak 100 junni.
Ak 100 junni. Ne indi ko fii ci buntu kër gi.
Ne ko Baye Talla ñaanal ma.
Ne ko Baye Talla ñaanal ma ci.
Mu ne ma.
Mu ne ma.
Li ma la doon defal.
Li ma la doon defal.
Dama yaakaar ne am na lu ko gën a gaaw.
Dama yaakaar ne am na lu ko gën a gaaw.
Kaay dugg fii ci biir.
Ne kaay dugg fii ci biir.
Nga sangu.
Nga sangu.
Moom Baye Talla.
Moom Baye Talla mii.
Ma dugg ci juróom-ñaari ndaa yi.
Ne ma dugg ci juróom-ñaari ndaa yi.
Sangu.
Sangu.
Mu ne ma demal.
Mu ne ma demal.
Da nga am leneen lu gën.
Da nga am leneen lu gën lii.
Teguñ ci ay fan.
Ne teguñ ci ay fan.
Ma jëndaat beneen oto.
Ne ma jëndaat beneen oto.
Bu ma jëndee 10 million.
Ne bu ma jëndee 10 million.
Ak ñaar.
Ak ñaar.
Ak 100 junni.
Ak 100 junni.
Ak juróom-ñaar fukk.
Ak juróom-ñaar fukk.
Waa këram mat nañ ci seere.
Ne waa këram mat nañ ci seere.
Ma indiwaat ko fii.
Ma indiwaat ko fii.
Ne ko ñaanalaat ma ci.
Ne ko ñaanalaat ma ci.
Lii may wax.
Ne lii may wax.
Bi ñuy waaj a dugg weeru tabaski.
Ne bi ñuy waaj a dugg ci weeru tabaski wi la.
Mu ànd ak man ci oto bi.
Mu ànd ak man ci oto bi.
Ne ma dinaa la ci ñaanal.
Ne ma dinaa la ci ñaanal.
Ànd ak man ba fële ñuy wax waa Maraaxib.
Ne ànd ak man ba fële ñuy wax waa Maraaxib.
Mooy foofu ñuy toog.
Mooy foofu ñuy toog.
Mu ne ma jëndal leen ay bernde seral seen
Mu ne ma jëndal leen ay bernde seral seen xol.
Ma jënd ay bernde.
Ma jënd ay bernde.
Teg ko ci loxoom.
Teg ko ci loxoom.
Mu jox ko waa Maraaxib.
Mu jox ko waa Maraaxib.
Ñii may wax ay àndandoom lañ.
Ne ñi may wax ay àndandoom lañ.
Waa koñ bi xam nañ leen.
Waa koñ bi xam nañu leen.
Mu ne ma.
Mu ni ma.
Demal.
Demal.
Da nga am leneen lu gën lii.
Da nga am leneen lu gën lii.
Bee ma gaare nee.
Ne bee ma gaare nee.
20 millions yi.
Ne 20 millions yi.
Weccet moo ci manqué.
Ne weccet moo ci manqué.
Barki alxuraanul karim.
Ne te barke alxuraan.
Bu yàlla jàlleeg yonent bi.
Ne bu yàlla jàlleeg yonent bi.
Xolub bu Baay Taala mii.
Ne xolu Baay Taala mi.
Akuk laabiram.
Akuk laabiram.
Akuk yaatalam.
Akuk yaatalam.
Ak mën a jàpp nitam.
Ak mat a jàpp nitam.
Bokk na ci li ma ko may.
Ne bokk na ci li ma ko may.
Xam naa loolu.
Ne man xam naa loolu. Jërëjëf. Loolu de mooy dëgg. Jërëjëf. Jërëjëf Baye Talla. Yow nag ni nga mel nii rek nga mën a mel. Maam Matar Ndumbe danoon askan wi ma bokk mooy askan wi sant Jóob, nit ñu la ñuy doon, duñ noppee doon nit ñoo ba keroog àddina bi jeex.
Lan mooy taaru àdduna? Mooy soxna su baax. Kumba, jërëjëf. Kii de ne diggante Baye Cheikh Sandaga ak kii diggante la siina la ak amano, waaye day xam naa ne seen diggante wa amilu la ak saalihaat lahum jannatin tajri rek moo fa dox. Kon jërëjëf Sooda, jërëjëf Baye Talla. Gone la bi ngay ñëw ci kër gi, gone la. Soo ko jàppaloon du def at mu ne bu demee tuddale ko. Ku sant Jóob moom baax na, waaye day fayantoo. Boo ko defee lu baax mu fay la, boo ko defee safaan mu génn ci yow, mu génn ci yow. Loolu moom yàlla na ko nattoo. Jërëjëf. Sunu maam Matar Ndumbe nag ci réew mii ñëpp ko xam, waaye dëkk bi ngeen dëkk di yàbbutil ak kër Sàkkokki, moom mi mu dëkk jàjj, moom Baye Talla bokk Sëriñ Daaru Asan Njaay. Bu ngeen am lantee ba mag si fii rek, yow mi mag la su jukko rafet. Yàgg baax na, waaye yàgg am njariñ ko gën. Sa dund gi am na njariñ, Baye Talla.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.